Ñu ngi nuyu nit ñi, ziyaara nañ leen, di leen ñaanal jàmm, xéwal, di ñaan Yàlla dolli nit ñi jàmm, jàppandal ñu mbir yi, dolli ñu xéwal. Yoon bi ñu góor gi indil tamit, Yàlla nañ ci sax, Yàlla nañu Yàlla jàppale ba duñu réer, Yàlla nañu Yàlla jàppale ba duñuy réer, Yàlla nañu Yàlla jàppale ba duñu réer. Lépp lu nga xam ne góor gi indil nañu ko, Yàlla nañ ci topp, mu nekk suñu njariñ. Lépp loo xam ne tamit tere na ko ci yoonu Yàlla bi tamit, Yàlla nañ ko bàyyi, mu nekk suñu njariñ. Lépp loo xam ne lu baax la tamit, Yàlla nañ ci sax tamit, mu nekk suñu njariñ. Bëgg yenant bi mu ñu indil, Yàlla na nekk suñu xol, nekk suñu xel, nekk suñu xalaat, nekk suñuy dox, nekk suñu làmmiñ, nekk suñu lépp. Yàlla nañu bëgg yenant bi comme ni mu ko bëggee, wala nu ko raw sax. Góor gi moom, ku bëgg yenant bi bëgg na la. Moo tax Yàlla nañ bëgg yenant bi dëgg-dëgg bëgg, moom it Yàlla nañu bëgg dëgg-dëgg bëgg ci dara yenant. Ñu xam ne lislaam moom jàppalante la, laayante biir la, yéenente jàmm la, doxalante ci lu baax la, def lu baax la, ak jaamu Yàlla, ak ragal Yàlla, moytu tere Yàlla yi, matal julli Yàlla yi. Loolu daal mooy lislaam. Mu ne nag loolu doyul de, waaye na nga ràññee dëgg ak neen. Waaye jamono bii moom ñu bari loolu lañ du ràññee, dëgg ak neen. Waaw, jamono bi nekk na jamono boo xam ne ku deful prudent trop, prudent trop, ku ko deful trop, yow si waay sànku yi ngay doon, te balaa ngay xam ne sànku nga fekk day wees. Moo tax nit da nga war a toog di réfléchir, di ràññee. Waaw, loo mën a dégg tamit dañ la wax na nga leerlu ndax noonu la. Waaw, nga bañ a demee koo xam ne ni yow sa déggin tell rek. Waaw, ñu bari nag tell damm na lañuy demee, waaye nag lislaam loolu jëmalewul nit kanam ci loolu. Nit da ngay xam fi ngay teg sa tànk mu leer nañ. Waaw, boo xamee sa tànk nga teg ko fu ci lu leer rek, alhamdulilah. Waaye boo ko deful, yow daal da ngay mel ni ab koo xam ne ku jóg rek fëq yóbbu rek ngay doon. Waaw, te loolu bari na. Boo leen xoolee, loolu la góor gi daan xeex. Boo seetee tey kër diine yi, loolu lu si bari loolu la woon. Li fi li ci li nga xam ne ni tey seeni njiit li mu indi woon, gis nga après kii day daw xëcc fii, kii daw kii daw indi fii, kii daw, loolu yëpp ñuy dajale mën na bañ a arranger ñi fa nekk, parce que ku si nekk Yàlla nga wut si. Kuy wut si Yàlla, Yàlla na la Yàlla dimbali ba nga taseeg li nga xam ne ni ka fa indi ba nga wut si ko foofu, Yàlla na nga taseeg lu mel ni loolu, nga xam ne sa wut Yàlla du wute, te da nga fa am Yàlla, am fa ngërmande Yàlla. Bari na nag ci àdduna bi ne loolu moo am. Boo demee kër diine yëpp nag loolu da nga koy gis. Waaw, mais teewul Yàlla moom mu ngi kóllëre ak nitu diine bi rek. Waaw, mu ngi kóllëre ak nitu diine bi, parce que boo seetee Yàlla li mu indi, ko ci topp te mu jaarale ko ci yenant yi, yenant yi jaarale ko ci nitu Yàlla yi, ku ci topp doo ko rëccu. Waaw, moo tax góor gi ne buur Yàlla li mu digle matuta sàggane, mu ne ku ko sàggane di nga mës a rëccu bésu dekk ba. Mu ne bàyyi leen jëw, bàyyi leen fen, bàyyi leen iñaan, bàyyi leen rambaaj, bàyyi leen wax lu leen wóorul. Mu ne lii nag mooy lor jaam. Liy priorité ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bi luy priorité moom mooy nga ragal Yàlla. Jaamu Yàlla luy priorité mooy nga sax ci yoonu Yàlla. Jaamu Yàlla luy priorité mooy nga digle Yàlla. Jaamu Yàlla luy priorité mooy nga nekk ci lépp lu Yàlla bëgg nga ne ci, lu mu bëggul nga bakku. Waaw, mu ne li ëpp importance te mu nekk li doomu aadama bi war di xëccoo, wala mu war a rawanteeg, wala mu war a rawanteeg moroomu jullitam, moom mooy bëgg yenant. Mooy yéen gaay yi ñu ngi rawante ci bëgg yenant, ragal Yàlla, moytu ay tereem, matal ay julleem. Ndeysaan, loolu mooy yoon wi, yoon baa ngi noonu. Nañu rawante ci bëgg yenant bi, nañu rawante ci ragal Yàlla, nañu rawante ci moytu ay tere Yàlla yi, nañu ragal ci moytu bañ a julli jot.
Ñu bañ a julli. Loolu lañ war a teg suñu kii. Julli moom lu nit war a sàgg, lu nit waru ko sàggane, nit da ko war a respecté. Warul nekk lu nit war a sàggane, nit daf ko respecté, parce que Yàlla li mu la bindal ci àdduna bi nga am ko, te yow loolu fayoo ko ci dara. Kon bu nee la defal ma lii, yow loolu waroo ko bañ a def, danga ko war a def. Moo tax Yàlla nañu Yàlla dimbale ñu nekk ay jaamu Yàlla. Man de li ñu ma digal rek laay leen di wax. Na góor gi waxoon rek moom lay wax, ku mu neex gëm, ku mu neex weddi, waaye l'essentiel li ma war a wax dama koy wax. Bu ma ko waxee nag, bis bu nee ma nag arrêtel nga ne ci leneen, ma nekkaat ci leneen. Te bu ma nekkaat ci leneen, di ngeen gis ne maa ngi ci loolu. Waaw, dañoo war a wax rek, moo tax ñuy wax. Li tax ñuy wax nag pour bëgg nit ñi ràññee la, parce que l'islam bi dafa dem, dañu wala ànd bi dafa dem ba dafa jaxasoo ci yoon bi nga xam ne tey góor gi fa la ñu yóbbu woon, tey mu jaxasoo. Moo tax nag ñuy ràññele dëgg ak neen ci suñuy wax. Duñu wax mukk nag lu nga xam ne nii pour xëccoo dara la, parce que xëccoo wuñu dara. Man bu dee xëccoo dara, man am naa ba pare, wax dëgg Yàlla am naa. Man moom góor gi may na ma, wax dëgg Yàlla. Bu dee xam-xam am naa ko, wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla ci loolu bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Xam nga yeneen bunt yoo xam ne mosuma kaa xam, tey góor gi moom ma koy xamal, te loolu tam maa ngi ciy sant Yàlla. Waaw, tey nitu Yàlla bu ma neex mën naa jokkoo ak moom, loolu maa ngi ciy sant Yàlla. Waaw, beneen kër diine sax bu ñëwoon tey laaj ma ci kër diinam, bu ma neexee mën naa ko répondre ci oo nitu Yàlla mu ñëw ma wax ak moom, wax ko moom aajoom. Loolu Yàlla may na ko. Kon man awma lu nga xam ne ni dama koy kii, dama koy xëccoo, du ma xëccoo, wax dëgg Yàlla, Yàlla bu ma ko def, parce que am na ku am du xëccoo. Moo tax Yàlla na Yàlla dimbale. Waaw, importance su góor gi daal mooy ànd ak moom ba mu won la yoon yi, ba nga xam yoon yi, ràññee yoon yi, mën yoon yi, di doxal yoon yi. Loolu mooy affaire bi. Moo tax Yàlla nañu bëgg góor gi dëgg dëgg bëgg li mu nu indil, ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax, parce que bu dul woon moom kon dañuy sànku. Li mu wax ne Yàlla bu dul woon yenant bi ñun ñëpp safara la ñuy jëm, ñun tam bu dul woon moom nii duñu xam yenant bi de. Waaye Yàlla nañu Yàlla dimbale ba ñu xam góor gi dëgg-dëgg xam. Buñ ko xamee tamit Yàlla nañuy doxal li mu bëgg, Yàlla nañ koy doxal ci daraja yenant. Yàlla bu ñu réeroog moom ci li mu indi. Waaw, Yàlla nañu nekkal ko ci lépp lu mu indi, di ko ci jàppale ci yoon wi, di ko gunge ci yoon bi ba fépp fu mu bëgg mu yegg mu yegg fa. Waaw, góor gi daal l'islam bi mu fi indi daal leer na, te wax dëgg Yàlla ba mu koy indi metti woon na lool, amul luñ ko xeexul nag, xeex nañ ko de. Yow imaginel yow nga dem, ñun ñii la àndaloon ñu doxantu dem ñëwaat, ay nit taseeg moom ne ko Alaaji Moodu Ngom mu wax yow la, yow Moodu Ngom, Moodu Ngom, mu ne kan man, ñu ne ko waaw, kan man, mu ñëw waaw, mu ne ko yow kaay wuyu si ñu fi. Góor gi dem ci ñoom, bu ko neexoon nitu Yàlla la bu mag du leen wuyu, mais ak woyof teem rek dem ba si ñoom wuyu. Ba mu leen wuyoo luñ ko wax, tarixa bi ngay woote lañ bëgg nga bàyyi ko. Góor gi bu ko neexoon mu wax leen lu ko neex, mais ak yaram mu ne leen tey ngeen jàpp ci li ngeen jàpp, ma jàpp ci li ma jàpp. Ñu ne ko dinga ko bàyyi, commencé xeex ak ñoom, di xeex ak moom. Tey maire yooyu, maire yi nga gis tey ñoom la Yàlla dimbale ñu am taxawaayu góor doom ko jàppale ci xeex bi. Te maire yaa ngi fii nekk ay jàmbaar carrément. Boobu jigéen ñi duñu muñal lu kuy xeex góor gi, jigéen ñi duñ ko muñ de. Waaw, moo tax ay jàmbaaru lislaam dëgg lañ, Yàlla na Yàlla fay leen. Waaw, ñu xam ne góor gi daal li mu am daal yombul, xeex moo ko ko may ba mu am ko, parce que ba mu koy am jafe woon na de. Nit ñi nag d'accorduñu woon ci li mu indi, parce que dañ ne li mu indi lislaam bu bees la ak fekk loolu mooy yoonu Yàlla bi gën a set mu indi ko. Da ngay xool bi mu biñ ko joxee ñetti fan 12 12 wala première 12 12 rek biñ ko ko joxee, te ñu def ko ci jeudi bi. Góor gi bi mu ñawloo nit ñi ñeen ñëpp nañu sol perkaal torox lu ñëw, mais tëngéej gi yëpp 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 luñ doon wax wala nit ñi rek ñu ne gars yi waa kër Alaaji Moodu Ngom yi dañuy daw Safa ak Marwa di jóge fële nu mu tuuti di dem di jóge juuti ba di daw Guy Murit ke fële Kolobaan. Mais xoolal loolu, kon nga xam ne kooku yàgg naa sonn, yàgg naa muñ. Waaye imagine rek ci ndimbalu Yàlla, année ba ca topp wala laata année bi di jot, Ay 5 mois sax wala benn weer sax, gis nga Yàlla dafa xiital Sénégal gi yëpp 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 di ñawru pelkaal di ko patsak ak Lagos wala vax di ko sol. Nga xam ne tooñ nitu Yàlla wala nga waxal nitu Yàlla dara, Yàlla dina la ko defloo par force te doo si mën dara. Moo tax Yàlla nañ Yàlla dimbale ba lépp lu fi góor gi indi nañ ko kii. Góor gi li mu nuy indil nii tey ñu koy am tey, loolu yokkuteem la. Góor gi lii tey di am lépp tiitaroom la, parce que nitu Yàlla li koy gën a neex mooy këram am yokkute ci yoonu Yàlla. Waaw, te Yàlla defal na ko góor gi kër yëpp fa ñu yem la yem, waaye góor gi moom Yàlla dimbali na ko ba fi këram yemul foofu. Nit ñaa ngi indi yenant bi di si kër yenant bi, nga gis kenn ku si nekk léeg-léeg nga tëdd sax gis ñu, léeg-léeg nga tëdd sax gis ñu.